الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Salaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa atharuhum ila yawmi ddin. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa ta'ala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfalaat al Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii. Sunu waxtaan tey ñu bëgg koo jëmale rek ci fi jamono toll ci lenn ci yàqu-yàqu yi jikko yi. Dañu toll jamono joo xam ne dafa mel dañoo am jafe-jafe ci sunuy jikko, suñuy wëlër, te li ko indi lépp mooy fàtte gunu fàtte li taxoon Yàlla bindunu indi nu fii ci kaw suuf. Kenn ñenn ñi xamuñu ko, jéemuñu ko gëstu sax, waxuma la di sàmmonteeg moom. Kon dana aaje nu jàngat li taxoon Yàlla bindu nu indi ci kaw suuf, ndax sunu ko xamee ak sunu ko umpulee lépp dana nu ko laaj suñu delloo ci moom. Li tax Yàlla indi nu fi nag weesuwul nattunu, ndax dafa am waru gar woo xam ne ñoo ko gàlloon sunu bopp. Ndax bi sunu borom gaaralee amaanaam ni mu ko waxee ci Alxuraan, te mooy ni mu jëflanteeg doomu aadama, te mooy bind ko, jox kom xel, togg ko jëf, digal ko, tere ko, dëxal ko, tëkk ko, mooy amaanatullahi. Sunu Boroom nee na sama amaana boobi nag asamaan yi laa ko njëkk a gaaral, ñu gàntu ne ma attanuñ ko. Ma gaaral ko suuf yi, ñu gàntu ne ma attanuñ ko. Ma gaaral ko doj yi, ñu gàntu ne ma attanuñ ko. Waaye ma gaaral ko doomu aadama ne ma indi attan naa ko. Kon innahu kaana zaluman jahula. Doomu aadama ku tooñ boppam waaye ku réere borom la it, ndax la ñëpp gàntu moo ko nangu. Gannaaw bu mu ko nangoo nag, kon faaw nag sunu Boroom nattu ko, seet ba xam loolee mu wax ndax dëgg la ci moom wala déet. Alladi xalaqal mawta wal xayaat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sunu Boroom mooy ki leen bind laataa ngeen di am seenu moom la soob, seenu am moom la soob, te moo leen bind itam. Bind gi ak indi leen fi fas fi jëli ëllëg, jublu ci leen lu weesu nattu leen ba xam kan ci yéen moo ci gën a rafet jëf, ngir mu firndeel rek kàddu gam tontu woon démb ci asal. Waxaat feneen ne inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna la ja'ilun ma alayha sa'idan juruza. Lépp kon day firndeel doomu aadama kon li ko fi Yàlla indee nattu ko la ba xam lam waxoon dëgg la ci moom wala déet. Kon lañ ci dégg mooy kon bindees ko ngir wàcc ko wala boyal ko wala ko soob def mbaa na ko soob mel, waaye dafa masuliya, warugar wu rëy wuñ ko gàll, am itam taxawaay bu mu war a taxaw, te pas-pasu lislaam loolu lay jural Nit ki ñu dégg ci loolu ne kon bindee su ngir bàyyi ko ci coobareem. Ahasiba naasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Moo ndax nit daa jort na day wax ne gëm naa rek ma sukkandiku ca lam waxtu duma ko nattu njëkk fitnaal ko. Ña leen fi jiitu woon day foofu laa jaar ak ñoom, dama leen nattu woon fitnaal leen ba ña ca dëggal seenu dëggal ne fàng, ña ca dëggalu seenu ñàkk dëggal ne fàng, faaw ma jaar yéen foofa. Kon li ci dégg mooy bindee su ko ngir fo te pomi daj na këpp àdduna, caaxaan yi bari na. Afa hasibtum annama xalaqnaakum abatha wa annakum ilayna la turja'un fa ta'ala allahu malikul haqq la ilaha illa hu rabbul arshil karim. Moo tax da ngeen jot ne dama leen bind ngir fo, wala ngeen jot ne du ngeen ñëwaat fii ci sama kanam ma seet la ngeen doon jëf. Mu ne Yàlla jomb na moos di def leen luy niiru fo, te bindi nit jox kom xel jox ko kàttan te doo yewoo ko dara day niru fo. Am na lu ñu di doye. Sunu Boroom ne asmaana suuf li seen diggante bindu ma ci lenn ngir fo, lu ci ne ci dëgg wér la ko, waaye lépp ci nit ñi na xamuñu ko. Waaye nañ bàyyi xel ne inna yawmal fasli miiqaatuhum ajma'iin yawma laa yughni mawlan an mawlan shay'an wala hum yunsarun illa man rahimallah. Bisa ngi ci kanam boo xam ne du jaas te du rëcc te kenn du ko fa rëcc it. Bis la boo xam ne dana daje ak yéen yépp, kenn ku nekk dana mel ni yow dong laa bindoon ci wéetaay. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Kenn ku ne naa wéete mel ni yow dong laa bindoon, la dale fa nga juddoo ba fa nga faatu lépp, ñu topp ko lépp waxtu par waxtu, saa par saa, waxtu nekk saa su nekk, loo ca jëf ak loo ca wax ak loo ca fas lépp ma fay la ko soo rafetee ak su ñaawee. A yaxsabu linsaanu ay yutraka suda. Mu ndax nit daa def nañ ko boyal nit jur fu ko neex jëm. Kon yooyu aaya ak yu mel ni ñoom dafay tegtal ne kon nit Yàlla da ko bind ngir mbir mu am solo moom koy doye, te weesu na ko jaamu te wéetal ko, doonub xalifaam ci kaw suuf, nekk fi defar ak tabax ak jagal te bañ a yàq, bañ a moy, bañ a jalgati. Lii tax Yàlla bind ko, moo tax in mujj ko indi ko ci kaw suuf. Dundam googi ci kaw suuf nekk dund ko am solo lool, ndax nit ki dundinu addunaam mooy tegtale, maanaam ci ni mu dund ci àdduna ci rafetal wala ñaawal, mooy tegtale dundinu ëllëgam ci texe wala texe di, wala moo koy firndeel. Dund googi nag am nu mu seddilikoo ci ñetti xaaj. Xaaj bii ñi di ko tudde ak ngone, xaaj bi ci topp ñi di ko tudde ak ndaw, xaaj ba ci mujj ñi tudde ak mag. Allahu allazi xalaqakum min du'f thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba. Ci sa xaaj bu njëkk bi doo ci man dara, loo ci man dañ la koy manal. Xaaj bu mujj bi noonu yi. Kon xaaj bi ci digg bi li ñu tudde ak ndaw, loolu mooy la am solo ci dundu nit ki. Kon as man la su gàtt su ñaari tëli séq, muy tëleeg ngone ak tëleeg mag. Te ndiggante su gàtt soo si day jaxasoog ay yitte àdduna, ay xat-xat, ay gàllankoor, ay wéredi, ay yitte. Àndal ci ay gàllankoor yépp, li yagal sa tay ci nga koy jëf, li yagal sa ëllëg ci nga koy jëf. Te Sëriñ Tuubaa newoon na kat nit dafa am ñaar ñu far lool ñu ko séq, kon buum sàggan ci seen diggante. Ka ci njëkk di seytaan su farlu lool ci yàq ay jëfam. Inna shaytaan lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Su mu doon ne seytaan seen noonu la, ngeen ko jàppe ab noon. Ka ca des di malaaka mu farlu lool ci bind say jëf. Wa inna aleykum la xaafidina Kiraaman kaatibiin ya'lamuuna ma taf'aluun. Ñaañu kuñ séq nag kon waroo sàggan ci seen diggante. Kii yàqal rek ko tax a jóg, kii nag lépp lu jóge ci du ma dana ko bind. Du tegtal ne dafay ci xam-xam Yàlla, waaye nag maanduk sunu Borom lay tegtale. Sunu Borom nag bim nu bëggee dimbale dafa noo jox ay jumtukaay yoo xam ne ci la ñuy mën a jaar ba man cee defar sunu tey sunu ëllëg. Man ko jàpp ci juróomi yëf. Mooy jox nanu ak ndaw, jox nu ak wér, jox nu man-man muy koom, jox nu ak jot, jox nu ak dund. Ci juróom yooyu lañu sukkandiku ngir mën a defar tey ak ëllëg. Mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ightanim xamsan xabla xams, shababaka xabla haramik, wa sixataka xabla suqmik, wa ghinaaka xabla faqrik, wa faraaxaka xabla soxlik, wa xayaataka xabla mawtik. Farlul ci juróomi yëf balaa juróomi yëf ñëw, ndax bu ci nekk am na gàllankoor bu ci kanam boo xam ne bu agsee yàqu ko. Ba ci njëkk mooy sag ndaw, nang ca farlu ci jëf lépp luy jagal sa tey sa ëllëg balaa ak mag dikk na, su ma ak mag dikkee gàllankoor dikk na. Ba ci topp mooy sag wér xéewal la, farlu ca jëf ca lu lay jariñ tey ak ëllëg balaa wéré di dikk, ndax wér goo gis wér dee ca topp, te wéré di gàllankoor la. Ba ca topp mooy sam koom, moo xam néew na moo xam bari na, nang ci jëf lu lay jural ngërëmal Yàlla, jariñu tey ak ëllëg balaa ak ñàkk dikk, ndax man goo gis ñàkk cay topp, koom moo gis ñàkk cay topp. Alal lu mu bari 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 danga ko ñàkk. Benn alal ji njëkk laa dem bala fi mbaayoo nga dem ba fi alal ji, bala caa lenn am nag nga jëfal ci Yàlla lu mën a defar sa mën a defar sa ëllëg. Ba ci topp mooy ak jot. Ak jot xéewal la, donte mëtta baril, waaye gis nañ ni njëkk ñett yu njëkk yépp ak ndaw lay àndal. Ndaw mooy wér, ndaw mooy mën a fàgg bay am koom, ndawit mooy amuk jot. Kon jot ga farlu ca jëf ci lu la jariñ ci sa tey sa ëllëg balaa jote dee ñëw, ndax jot goo gis jote dee ca topp. Bay topp mooy dund bi nga dund faatogo, farlul ci dund gi balaa faatu digg, ndax dund goo gis faatoo ca topp. Kon balaa faatoo farlu ca jëf ci lu la jër ngërmal Yàlla, lu defar sa tey ëllëg balaa faatoo dikk. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na kat ña faatu ne ca bàmmeel yi lañ gën a bëgg, seen mébét mi gën a rëy mooy delsi àdduna, donte benn minute la ñu jëf ci loolu suñ delloo ma amal leen njariñ. Ñoom nag lañ bëgg te mënuñu ko am, yow yaa ngi ci diggam, yaa ngi ci digg loolu. Kon fexeel ba jariñoo ko, bañ ko yàq, bañ ko sàggane. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yenn saa su neewoon na bis penc balaa benn jaama séq benn jóge def na ko laaj ñetti laaj te yëpp danga ko tontu. An umri fii ma af naa moo ci njëkk, sa dund gi nga dund ci àdduna laa dund gi ana ci lan nga ko jeexal. Wa an shababi fii ma ab laa, ndaw gi la Yàlla jox na nga am kàttan am xel man sa bopp lépp, ndaw googu ana ci lan nga ko ràppal. Ba ko ñetteel mooy sa alal foo ko jëlee ak foo ko dugal. Dañ njëkk lijjanti foo ko jëlee ba mu leer, ñu lijjanti foo ko dugal ba mu leer. Ñetti laaj yi balaa kenn jéggi siraat danga ko tontu. Mu doon lu mat a bàyyi xel. Mel doomu aadama na fàtte na yooyu yépp, topp tubaab yu ban yi nga xam ne dañoo jël seeni valeur, seeni jikko yàqu, imposé nu ko, wan ndaw ne ko yow moom danga war a dund sag ndaw, danga war a dox sag ndaw, nanga koy dox mooy danga war a fo, danga war a caaxaan, indil nu football, indil nu làmb, indil nu musique, indil nu fecc ak way ak caaxaan. Ne ko lii ci nga war a dund sag ndaw nga ne ca ba xëy màggat. Gëm loolu ne la sag wér danga caa war a cëppi cëppi, danga war a fo, danga war a caaxaan, danga war a lekk bu baax, danga war a naan bu baax, nga ne ca yooya ba fàtte jaamu Yàlla.
Gëm loolu it ne la dangaa war a am alal ju bari, àdduna ku fi nekk di dund te amoo alal doo fi tekki dara. Soo laajee nu may def ba am alal, ñu won la bunt yu yomb yoo xam dara du ca baax. Man laa gis ci ruq ne la man laa financé alal ju bare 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 bari, ay milliards, loo soxla ñu jox la, ci kaw nag nga bokk ci, nga bokk fii diine joo xam ne diine franc-maçonnerie, diine joo xam ne Yàlla bokkut, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkut, Alxuraan bokkut, dara islam bokkut. Soo ca bokkee luñ la sant ci lu bon nga def, su ko dee alal moom dootu ko jeexal ci àdduna. Tegal la itam li ñu tudde ngóor jigéen, liwaat, ne la moom moo gën a woyof, woyofalal la ko, ne itam soo ci bokkee loo bëgg ci alal mën nañ la ko jox. Nga xam ne ngóor jigéen googu nga xam ne fi mu toll nii dañ nag dañ daanaka dañ na àdduna. Li ëpp ci réew yi àdduna daganal nañ ko ci seeni réew. Ñi ko daganalal gu itam tubaab yi teg nañ leen, jatt nañ leen ngir bëgg ñu daganal ko, te Sénégal gi ci la bokk. Nga xam ne fi ni dafa mel ni ci guute gu metti lañ nekk, ndax tubaab yi jatt nañ leen ci wet bëgg ñu daganal ko te askan wi nanguwuñu. Waaye ñu xam ne loolu nag yomb ga ca nekk tax na, wala koom ma ca nekk tax na li ëpp ci ndaw ñi daw jëm ca, ndax lépp ci dañoo bëgg am ay bëgg-bëgg nag ñooy sonn. Xam ne fi ne ñoo fees dell réew mi, donte daganalaguñ ko officiellement itam fees nañ fi dell, waaye ñu ngi ci yoon wi dañoo ñemeegut rek. Bu dee sag jot ñu indil la portable, defal la ca WhatsApp, defal la ci YouTube, Facebook, Instagram, TikTok ila axiri yu bare bare bari. Soo dee sa temps lépp lépp, sa waxtu lépp nga jeexal ko ci yooyu, teelatoo jàng Alxuraan, teelatoo jàng xasida, teelatoo wird, teelatoo nafila, ca ngay nekk rek guddi ba ci waxtu yaa ngi ci sa portable di cak-cak. Loolu nag la dafay sànk ak dund. Sëñ Tuubaa newoon na nit ki li ko Yàlla jox li ci gën a cher, gën ëpp ci valeur mooy lim ko jox ci waxtu. Waxtu mooy li gën a rëy ci li la Yàlla jox. Wa alam bi anna waxta shaxsin min as ashaihi fasal bil as. Sëñ Tuubaa ne li Yàlla jox li ci ëpp valeur, gën cee mag, gën cee rëy mooy lim la jox ci waxtu. Kon nanga ko jeexal na ci lu am njariñ. Wax munoo jàng, munoo jàng te moo waxtu, munoo jaamu Yàlla te moo waxtu, munoo liggéey te moo waxtu. Kon lépp ci waxtu la. Bis penc nag la lépp di leer, te foofu rek na mooy fañ ñuy négee. Su ko loolu nga xam ne loolu kon mooy li moo fëkk li ëpp ci ndaw ñi. Li ko gën a waral mooy dañoo teel a bari bëgg-bëgg, teel a bari mébét, teel a bëgg xaalis te nangu ñoo sonn. Loolu waral nag ñu réer jëm ci yomb yooyu. Ba tey loolu moo waral mbëkk mi, ndaw ñépp ngi bëgg a dem Espagne, ay junni junni di dee ci géej gi, ñeen ñi di jaar ci yoonu suuf si, ñu leen jàpp otage, di leen laaj xaalis, mbaa ñu leen rey, mbaa ñu leen jàpp ni di leen jaay ni jàmm. Te lépp li ko waral mooy yàkkamti seen àdduna, te àdduna xëyul xëy sotti, te du benn bis du ñaari bis. Koo ci waxal dama bëgg tekk la lay wax, te du caagin dem Espagne tax a tekk. Bari nañu tekk te génnuñu Sénégal. Foo nekk te nangu fa liggéey lay sa wërsëg, Yàlla dana la ko jox. Li bon kay mooy yàccaaral toog rek jéemoo dara te lu ne nga bëgg koo am. Loolu moo la tàbbal ci lu bare bare bare. Fadaatan waraxatan lan yusira shaxsan arada an yakuna musira. Sëñ Tuubaa neen loxoy neen ak yàccaaral ak tayal du gënal ku bëgg am dara. Moo tax bari jot baaxul ci genn wet, rawati nag ci ndaw. Baax baax ci ñëpp la yées, waaye ci ndaw la gën a bon. Bari jot day tax nga dugg ci la watu dugg, def la watu def. Bari jot dafay yàq am réew. Moo tax sëñ bi jax ne woon mooy lu bari jot, ndax ko bari jot kenn la dul jot te ñëpp a koy jot.
Nit ko bari jot foo ko giseeg bët na nga ne téppét seytaane saakat. Si Ibra Faal newoon na daana wax ne ah doom, ko bari jot lum yóotu du ko jot te lu ko yóotu jot ko. Ku bari jot lum yóotu du ko jot te moom lu ko yóotu jot ko. Yàkkamtiin moo waral kay sàcc di sàcc, kay agressé di agressé, kay triyaane di triyaane, kay teg ay diil ak dóori mart di ko def. May waral jigéen di jaay boppam, dugg ci lu mu war a dugg, di tax dugg ci ay lixóor yoo xam ne diina bañ na ko, ngor bañ na ko, aada sax ñaawlu na ko. Sëñ Bay Jaxate ne woon na lu jot nga jot ca, takaat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca, may bàyyi feefe ji moo lu la jot. Nit ku nekk ne lay sa wërsëg soo tëddoon nelaw sax danga ca jot. Yàlla noppi na ci lépp. Yaa taaliba rizqi fi dunya bi quwwatihi tasiru min baldin fiha ila baladi law tirta bayna sama wal ardi mun mujtahidan fi surab ma ghayr rizqi lam tajidi xasir anaka fa inna rizqi munxasimun yati ilayka wala fi jabhatil asadi. Neen yow mi sàkku wërsëgu àdduna di dox diggante réew ak réew fu na nga jëm fa, boo doon naaw diggante asamaan suuf yi ngir sàkk benn goxum ndox te sa wërsëg doo ci jot mukk. Ma na nga noppal te xam ne Yàlla noppi na séddale wërsëg lu ñu séddale ba noppi, lay sawàll su nekkoon ci jëwub gaynde danga ci jot. Kon da ngay sabab lu kër kër yi yaakaar nag Yàlla ak anam goo mën a kër kër yi tamit gu dagan rek nang ci jublu, nangoo liggéey, nangoo sonn te bañ a caaxaan. Yàlla na Yàlla bool dimbale, bool defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istifaali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.